Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak A2S Pro. Continuer leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Je vous retrouve encore une fois avec un immense plaisir wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise, rawatina ak élection législative yi nga xamante ni ñu ngi ko jàpp le 31 juillet 2022, te ñu nekk ci campagne électorale bi jamono ji. Président Ousmane Sonko, bi mu demee Touba, dafa am benn wax bu mu wax. Daf ne huit listes yëpp, benn coalition rek moom moo ci sérieuse, moom mooy coalition du peuple, di l'intercoalition Yewwi Wallu. Waaye yu ci des yëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal quoi. Léegi nag man yeneen coalition yi dégguma kenn tontu, waaye waa Aar Sénégal laa gis ñu génn di tontu. Ñoom dafa mel ni dañu yàkkamti woon am occasion pour faire face à Ousmane Sonko, parce que yàgg nañ bëgg loolu, mais Sonko mosu leen may occasion. Mais Sonko cette fois-ci dafa leen may occasion pour ñu gën ko mën a attaquer. Ñu dégg Thierno Bocoum génn, Thierno Bocoum génn di wax, di attaquer, naan Ousmane Sonko dafay fen te xam na ne dafay fen. Abdourahmane Diouf moom di wax, di mer, naan Ousmane Sonko respecté wuñu, dafay bafouer suñu dignité. Xam nga, déggaguma nag taas quoi, taas moom xat xol, déggaguma ko mu wax. Moom waxuma dara, mais ni muy campagne rek xam naa ne nit ñi dañ koy ragal ba duñ ko mën a votel quoi, parce que koo xam ne doo ree mukk, ñàngal rek, fas kanam, guux ay lex. Donc dama leen di wax ne leen yéen, ku ñu fay sa bor nga mer, li nga leble moo baaxul. Yéen yéen a fi nekk ne yéen ci opposition bi ngeen bokk, ñu ne trip ngeen commencé attaquer Yewwi Askan Wi, te yéen da ngeen ay opposant ngeen. Opposant kañ ki mu war a attaquer mooy ki nga xam ne moom moo nekk au pouvoir di Macky Sall. Yéen naka ngeen di nekkee opposant Macky Sall ba pare bàyyi Macky Sall di attaquer Ousmane Sonko? Mais loolu c'est incohérent. Loolu moo tax nag xelu ñu bari dañoo tey ne yéen vous travaillez pour Macky Sall, loolu rek la. Te Abdourahmane Diouf, yow yaa ngi ñuy àndal, bi ñu valider liste départementale bu Yewwi Askan Wi bu Dakar, xam nga waa DGE dañ ko rejeté woon ba pare, waa conseil constitutionnel rétablir liste bi, réhabilité ko quoi. Mais yéen da ngeen a génnoon di attaqué naan waaw, waa Yewwi ak waa Benno Bokk Yaakaar seen liste yi baaxul, dañ leen a war a invalider. Waaye li tax tey ñu valider liste départementale bu Yewwi Askan Wi bu Dakar mooy gars yi dañoo bëgg a def baara yëgoo. Yéen a ko fi waxoon bi. Est-ce que loolu dëgg la? Loolu du woon ay dëgg, ay fen la woon. Benn baara yëgoo amu ci. Xam nga loolu bi ngeen ko waxee, est-ce que loolu neexoon na ci, neexoon na Ousmane Sonko, neexoon na waa Yewwi Askan Wi? Te loolu ay sos la, da ngeen doon fen yéen. Beneen bi, Thierno Bocoum, bi ñuy créer Yewwi Askan Wi, gars yi nekk di commencer di waxtaan quoi pour composition coalition beeg yooyu quoi, commencer di waxtaan ak ay parti ak yooyu. Pareeguñ sax, xam naa lu ñu ko consulté wul moo ko métti quoi, mu jàpp ne dañ ko xeeb ak yooyu, mu jékki-jékki rek organiser benn conférence de presse, moom it di fen. Thierno Bocoum, yaa dàq fen ñëpp yow. Génn naan waaw, Ousmane Sonko ak Khalifa Sall dinaa leen dénoncer parce que da ngeen a war a boole opposition bi ñu nekk benn, mais ay affaire clan ngeen di def ak yooyu. Gis nga loolu nu mu méttee woon, te loolu ay sos la woon. Te pourtant Ousmane Sonko génnul ba tey wax ci, Khalifa Sall génnul tontu leen. Mais yéen da ngeen ne ci opposition bi ngeen nekk di attaquer opposition bi, moo tax ñu tuddee leen les opposants de l'opposition. Yéen au lieu que ngeen jël Macky Sall def ko wujju, dafa leen Macky Sall wujju, mais Ousmane Sonko ngeen def wujju, parce que Ousmane Sonko il est populaire. Succès bi ko Yàlla may moom ngeen amut, loolu moo leen naqari ba mënu leen digérer Ousmane Sonko, di ko jéem a diaboliser. Pour yéen, en diabolisant Ousmane Sonko mooy tax sénégalais yi bàyyi Ousmane Sonko ñëw yéen bëgg leen. Mënu leen a yàq deru Ousmane Sonko ba tax sénégalais yi bëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko, rawatina ak jeunesse bi, ñu bàyyi Ousmane Sonko ñëw ci yéen. Comme ni ma koy faral di waxee, Yàlla tere tey bu Ousmane Sonko génnoon àdduna sax, Yàlla tere laay wax, damay joxe exemple rek, du tax ñi bëggoon Ousmane Sonko ñëw toxu ci yéen. Parce que zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Yàlla mooy xool ki ko neex mu def ci moom ngëneel. Su fekkee nag ay jullit ngeen, ay croyant ngeen, da ngeen waroon a gëm dogal boobu noonu. Mais yéen mënu leen nangu le succès de Ousmane Sonko, notoriété bi mu am mënu leen ko accepter. Xam nga toogoon ngeen ci plateau yi di attaquer Ousmane Sonko, Suba ngoon, guddeeg bëccëg. Mais bi ngeen demee ci terrain bi, xam ngeen ne terrain bi ak plateau yi du benn. Ousmane Sonko mu ngi leen di faj-faj yu métti parce que moom rek moo fi campagne. Gis ngeen campagne extraordinaire bu muy def. C'est une campagne exceptionnelle boo xamante ni c'est du jamais vu ci histoire politique u Sénégal. Donc su fekkee da ngeen a bëgg Sénégal, bëgg ne changement dafa war a am, yéen waru leen a xool ki nga xam ne Yàlla moo ko may, nga xam ne su ngeen àndeek moom changement dina am, ngeen koy def noonu. Su yàggee nag yéen intérêt crypto personnel ci ngeen di dox, te pourtant dañoo war a dox pour l'intérêt du Sénégal. Suñ gisee ne Macky Sall mii baaxul ci dëkk bi, moom ñu àndal, ñu gis ne kat am na koo xam ne mu ngi ci opposition bi, Yàlla may na ko. Lan moo tax ngeen di am orgueil yéen pour topp ci gannaaw kooku pour le changement? Ba pare temps yi maa leen dégg Ousmane Sonko oote débat, défier Mimi Touré, ne Mimi Touré la bëgg a débat, moom la bëgg a defal débat quoi. Léegi yéen ngeen ñëw di génn ne Ousmane Sonko ngeen bëgg a débat yéen. Man ma te ne yéen ñi nekk au pouvoir, ñooñu ñooy seen ay wujju, ñooñu ñoom ngeen war a wujjeel, yéen war leen wujjeel Ousmane Sonko. Fan ngeen mas a gis ñaari opposant yoo xam ne dañuy dem élection naan dañuy def débat? Li nit ñi xam dans les plus grandes démocraties, bu élection amee, su fekkee deuxième tour dafa am, ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy jongante, bu ñu demee deuxième tour si la ñuy def débat. Bu ko defee gars yi seetaan leen. Mais yéen élection yii nii dañ ne Macky Sall moo am majorité assemblée nationale, te il faut ñu nangu majorité bi ci Macky Sall, imposer ko cohabitation. Vous n'êtes pas obligé nag ngeen nekk dans une même coalition ak ñoom Ousmane Sonko ak yooyu ak Yewwi ak yooyu, mais warul leen nekk di clash Yewwi, di am jalousie ci Yewwi. Yéen daal vous êtes aigri. Lépp loo xam ne wax nga ko nit mu naq mu fayu, ah yow soo ci meree dafa fekk ne kon yow li nga waxoon nit ki kon baaxul. Yàgg ngeen fi nekk di sosal Ousmane Sonko, di wax di n'importe quoi. Voilà, donc sénégalais xam nañ ne yéen ay naxaate kenn ngeen, xam nañ ne yéen vous êtes aigri. Li leen tax a jóg mooy seen intérêt personnel. Da ngeen a jaloux ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko raw na leen te du ngeen ko mën a dab ba faw. Yàlla nag moom moo ko def, Ousmane Sonko defu ko boppam. Comme ni ma ko waxee sànq, Yàlla mooy xool ki ko neex mu def ci nit kooku li ko neex. Léegi nag soo bëggee noppalu yow da ngay nangu li Yàlla dogal. Olof Njaay nee na ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex, waaye ku bañ lu Yàlla dogal di nga sonn, di nga jaaxle. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vive président Ousmane Sonko, vive l'intercoalition Yewwi Wallu.